Maaleykum mbokki Xéwal gi TV, seen émission tey mu ngi génnaat ñëw ci benn entreprise. Bu ko defee dañ koy jox kàddu moom mu defal ñu une brève présentation, ñu wax moom mooy kan ak lan la doon ci dëkk bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la sant.
Asalaamaaleykum Gassama, vraiment question bi nga ma posé moom nekk na question boo xamante ne vraiment yaakaar naa ne war naa ko mën a répondre. Kan mooy Dame Gueye? Je crois que Dame moom dafa nekk benn Sénégalais bu juddoo Dakar, papaam nekk gendarme, mu yaroo diggante fu ñuy wax Front de Terre, Darou Mousty, Mbacké, Kaffrine ak fii nekk Nioro. Te loolu yëpp, xam nga doomu gendarme moom, boo ànd ak sa kilifa, daanaka fu mu jëm rek foofu ngay jëm. Loolu tey moo tax ma nekk Nioro gii, ñëpp xamee ma Nioro. Ma wékku nag ci kilifa goo xamante ne moom la ñuy wax Cheikh Ahmad Bamba Bousso, di imaamu Poroxaan, ñëpp xamee ko ci sëñ Cheikh Bousso. Sëñ Bass tamit ñëpp xam ko ci Poroxaan, nekk ñoo xamante ne seeni xam-xam ak seeni dëggoog seen farlu, ñoom ñëpp xam nañ ko ci yoonu mouridisme. Man ci ñooñu laa wékku, ci ñooñu laa wékku, nekk tamit taalibe murid.
Léegi dañuy ñëw si li nga xam ne mooy sa jaar-jaar ci wàllu école.
Xam nga nit ki moom boo tollee tey ba am 50 ans, yaakaar naa say jaar-jaar dafay bari. Man nag bi ma jógee ko foofu, comme ni ma leen waxoon ne sama papa gendarme la, Darou Mousty laa duggee primaire, daanaka def naa ko tamit Mbàkke, ñëw Kaffrine, foofu laa amee sama CEP, yaakaar naa en 1981. Bi Yàlla defee ma am sama CEP, dama continuer ci benn école privée bu ñuy wax privé laïque. Foofu laa nekkoon, foofu laa continuer sama étude secondaire. Yàlla def bi ma amee sama BFEM, ma orienté wu dem formation professionnelle. Formation professionnelle nag yàgg naa fa trop, parce que def naa PDI, jaar naa Dakar Marine, am na entreprise yu bari yoo xamante ne jaar naa fa. Mais loolu yëpp nekkul woon loolu pour gëstu, renforcer samay compétences, xam ne tamit ëllëg dama bëgg a insérer sama bopp. Loolu moo taxoon à la fin Yàlla def ma bokk ci ñi nga xamante ne dañuy def formation Kaffrine. Ñu jël ma, ma dem def foofu 2 ans de formation. Yàlla def tamit bi ma nekkee foofu, ma tase nag formateur boo xamante ne daanaka li nekk ci man ak 60 % moom moo ko def. Moom la ñuy wax El Hadj Ndiaye. El Hadj Ndiaye moom def naa ne Sénégal ñu ko xamul bariwul. Déjà fu mu toll nii dafa retraité sax, mais xam naa mi ngi Tamba. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak wérle ak gudd fan. Ci loolu, bu loolu passé, tey ma amaat tamit ay encadreur ku mel ni Bay di Kayta. Bay di Kayta tamit def naa ne fépp fu ñu ko wax rek ñëpp war nañ ko xam. Ay Sanoor, ay ñoom Yves Ndeki, ñoom ñoo nekkoon samay encadreur. Kon donc ñu mel noonu ku ñu encadré ci wàllu technique ak pédagogie, yaakaar naa ne formation qualité rek ngay xam. Te man ci loolu laay dund, te ñoom ñoo ma formé daanaka depuis boobu ba léegi. Tey loolu la, depuis bi ma amee sama kaayab ba léegi maa ngi Kaffrine depuis 2000. Kon maa ngi formé ay futurs enseignants yoo xamante ne boo demee dans les lycées tey, chaque année am na promo boo xamante ne dafay génn pour war a dem ci école yi. Vraiment loolu laa mën a wax ci wàllu formation professionnelle. Xanaa bu loolu passé, mooy peut-être li ma xamante ne moom laa sumb di ko def, c'est uniquement pour aider les jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii à Nioro. Moo tax tey vraiment ma di ko rafetlu te xam ne tamit loolu lu am importance la.
Kon yow, si ma la déggee bu baax, si sa cursus professionnel, jaaroo ci apprentissage ni métier, dem ci atelier am patron mu lay jàngal métier, da nga dem directement ci formation professionnelle.
Man dama dem directement ci formation professionnelle. Daanaka presque sama lépp foofu laa ko defee. Terewul nag def naa entreprise nag, parce que dama doon def école di ñëw entreprise, parce que man boobu moment boobu xam naa ne boo demee booy ñëw entreprise, li ngay mën a am ci compétence, xëy na mën naa am boo ñëwee école doo ko mën am foofu. Loolu moo taxoon li ci ëpp doole yëpp, bu ma liggéeyoo rek dama doon dem ci benn entreprise. Amoon na benn son patron bu nekkoon à Guédiawaye, nekkoon entreprise Biram Ndaw. Kooku daanaka boo xoolee tout ce qui est construction métallique Ak chaudronnerie, daanaka foofu laa ko jëlee. Te loolu daf ma yokk xam-xam boo xamante ne daanaka ay TP daaw ma ci am problème ba jusqu'à présent, daanaka loolu mooy continuer.
TP mooy ñi ñuy seetaan. Travaux pratiques.
Mooy travaux pratiques.
Waaw, léegi yow ci sa jaar-jaar, kon bi ngay ñëw Nioro, kon fekk na nga yor métier mi, mais ci biir témoignage yi danañ ci yow sànq dañoo dégg ne jaar nga place su Demba Gueye.
Waaw, ginnaaw place su Demba Gueye, man avant may ñëw Kaffrine, bala avant may ñëw Nioro, dama jaar Kaffrine. Dama def test at mi, dem def foofu 2 ans de formation. Bi ma génnee Kaffrine, après laa ñëw fii, fekk sam papa ñu affecté ko à Nioro. Moment boobu mu xamal ma ne ma vraiment dama bëggoon nga rester à Nioro pour au moins surveiller sa rakk yi. Loolu moo ma fi teg. Yàlla def, comme sama kilifa la, mu wax ma loolu, kon donc damay mën a accepter.
Nga dégg ndigal.
Léegi nag, à partir de foofu laa déposé mission norvégienne. Mission norvégienne laa déposé, ñu jël ma foofu comme formateur. Ma nekk foofu comme formateur. Mais après dama doon ñëw atelier Demba Gueye di ko renforcer. Dama ko doon renforcer. Des fois bu ma wàccee damay ñëw foofu. Comme man Yàlla def na fu ma nekk damay dund ci atelier, loolu laa xam. Moo taxoon ma ciblé woon atelier Demba. Gis naa ne tamit mu nekkoon atelier boo xamante ne déjà sama bëgg-bëgg mi ngi fa. Ñoom dañuy def ay machines agricoles, en même temps di def ay construction métallique. Kon donc te ñun ñoo taxaloo woon kër. Loolu moo taxoon ma doon ko renforcer ci wàllu boobu.
Waaw, gis Norvège boobu nga tudd sax, foofu da nga fa doon jàngal ñoo xam ne dañoo wàññeeku ci wàllu cër. Est-ce que jàngale boobu noonu nekkutoon jafe-jafe ci yow?
Waaw, norvégien yi, mën naa ne tey fi ñu taxaw nii, moo norvégien yi ñoom ñoo tax tey ñu ci atelier boo xamante ne déjà gis ngeen les machines. Li ko indi mooy bu njëkk ba dafa amoon ay personnes yoo xamante ne dunoo diminuer. Donc ñoom bi ma signé ñoom contrat pour que par exemple ma war a former ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàññeeku.
Ay handicapé.
Ay handicapé lañu. Léegi ma gis ne ñoom vraiment atelier bi nekk foofu, seen poste de travail yëpp dañ ko adapté selon, xam nga, ñi nga xamante ne ñoo fa nekk.
Ay personnes aptes.
Ay waaw, ñu selon ñoom ñoo fa nekk. Te donc gisoon naa, amoon naa samay rak ak ñoo xamante ne vraiment dañ doon fréquenter sama kër. Ma fexe woon pour ñu def tout pour que ñoom ma mën leen yóbbu foofu, boole leen ci formation bi. Mais suñu administrateur dafa bañoon. Loolu nag vraiment mu nekkoon loo xamante ne lu mu metti la woon. Ñu dema dem ba à la fin ma ne daal lii man je préfère ma ubbi benn atelier au moins pour mën a former sama rakk yi, en même temps sama yeneen ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi fréquenter sama rakk yi.
D'accord, kon machine yooyu dañ ko adapté ak handicapé yi.
Yooyu dañ ko adapté woon ak handicapé yi.
D'accord.
En même temps aw moon autorisation pour mën a jël Indi ñeneen pour mën leen former.
ñeneen. Des personnes aptes.
Te donc vraiment bëgguma woon nekk foofu di bàyyi, xam nga, sama frères yi ñuy taxawaalu. Te bëgg xam naa ne bëggoon naa leen former. Loolu moo taxoon vraiment mu ubbi sama atelier.
Ah, laaj ngeen ma ku ma xam, te Dame Gueye dama ko xam-xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama nekk ak moom, Dame Gueye nekk naa ak moom 8 at yoo xam ne yii nii moo ma jàngal métier, moo ma formé, jox ma ay diplôme. Place bii ma nekk di ci liggéey, gannaaw Yàlla moom moo ma jaarale ci yoon boobu. Dëgg la, non, métier bi comme ni ma ko jàngale noonu laa ko manee, ndax dama def métallique ak moom di liggéey comme nu borom tànk di liggéey, di defar ay porte, di defar ay biis. Fu ma mujjee ak moom laa lay wax ni atelier am la. Benn buvette bu nekk fee bu sukkay ba la ma woo na ma ñëwal nga liggéey ma buvette bi. Buvette boobu daanaka man maa ko liggéey ci atelier am.
Sëñ Dame, jërëjëf. Kon mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi dalal Dame Gueye, formateur en soudeur métallique, nekk fii ci Nioro. Sëñ Dame, balaa ñuy jàll ci beneen pàcc bi, dañuy ñëw ci témoignage yi. Am na fi ay soudeur yoo xam ne boromi atelier, boromi kër yoo xam ne jaar nañ ci ñoom. Yaa leen jàngal métier mi ba tey ñu ngi ciy suturawu. Am na ay baat yu ñu yëkkati jëmale ci yow.
Matar, tey yow lañ seet si, nga indi ñu tuuti seede ci kii nga xam ne mooy Dame Gueye. Jërë ngeen.
Waaw, asalaamaaleykum Xeweul gi TV, maa ngi leen sant di leen gërëm ci bis bu ci li ngeen def ni quoi. Dame nag, wax ci moom mën naa wax ne Jafe na jafewul, waaye mosuma gis patron bu mel ni moom. Dina la jàngal lim la war a jàngal, lim la ko war a jàngalee, te du la ci dóor, du la ci saaga, du la ci xas. Wax dëgg Yàlla, waaj ku baax a baax la, ku xam li muy def la, ku mën li muy def. Su ngeen ko xoolee, su ngeen ci amee seetlu tuuti sax, soo seetloo tuuti sax ci biir Nioro, ci patron yi mag ci Nioro, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy ki fi mujjee ñëw, moom Dame Gueye. Mais soo xoolee li mu fi ber ci apprenti, li mu fi jàngal ba jox leen seen lijaasa, ber leen, moo fi ëpp ci dëkk bi. Loolu nag mooy rek, loolu rek mooy firndeel bi ne kooku ku baax la, ku mën a yar nit la, jàngal ko ba mokkal, jox ko certificat am, dimbali ko nag ak ci doole mu samp palaasam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñi ngi ànd ak keneen ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo jaar ci Dame Gueye, di wuyoo ci turu Matar Ba. Benn témoignage nga mën a def ci kii nga xam ne mooy Dame Gueye?
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Ah, li nga ma laaj moom pour ma wax ci dina yomb lool, parce que Dame Gueye ñun moo ñu formé. Tey suñu toogee ba man li ñuy man di ci suturlu nii, Yàlla ak moom la, kon sant ko rek la ñu war a def. Dame nag doon na koo xam ne kii vraiment sama carrière ak moom, maag booy yi ñu bokkaloon nekk, man la, man Matar Ba, Souley Thiam, Matar Woyal, sama promotion yi daal, sama promotionnaire yi xawoon nañ sakkan lool, booleeg handicapé yi nga xam ne ñoo nekkoon fële norvégien. Jamono jooju xaw na yàgg tuuti, c'était en 90. Bon, foofu il a beau formé, parce que ku mën a jël ay handicapé formé leen ba tey jii ñooñu di jëriñu ci métier mi, waxuma la ak ñun ñi nga xam ne suñ cër yi lépp a mat.
Jërë ngeen jëf mbokk internet, ba tey ñu ngi ci ànd ak beneen jàmbaar bi nga xam ne mi ngi jaar ci kii di Dame Gueye ba ber daaram tey, di woo ci turu Cheikh Diop. Cheikh, Xeweul gi TV ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Léegi Cheikh, tey sa jaar-jaar lépp ci nga xam ne moo jóge ci kii nga xam ne mooy Dame Gueye, ngeen jaar ci moom ba tey Yàlla dimbal leen ngeen ber seen daara, yow ban témoignage nga mën a def ci moom?
Waaw, maa ngi def témoignage ci koo xam ne nii daanaka mun naa wax ne sama kilifa la, sama sëriñ la tamit, ndax man moom jaaruma ci keneen, man moo ma yar daal. Dame Gueye moom wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne man moo ma yar. Waaw, 2001 laa dugg ci ay loxoom. Boobu maa moom sama suñu kër la ko fekk ba may bàyyi jàng, moom mu ngi ko fekk suñu kër. Moom moo ma récupéré carrément ne ma ñëwal ñu dem place ba nga jàng métier. Mu nekk nag patron boo xam ne exemplaire la ci patron yi, te aussi tamit kilifa la, intellectuel la. Lu ci bëri daal xam naa ko ci moom, ndax bu dee nasaraan jàng na ko ni mu waree ci lii muy liggéey di métier mi, moom professeur la ci. Ba Sénégal ba mu daj, amul fenn fu chambre de métier di taxaw wala lu jëm ci wàllu ouvrier nga laajte Dame Gueye ñu ne la xamuñ ko. Du benn ku yor ndombal tànk ci wàllu métallique te xamoo Dame.
Ah, Dame nag tey jii boo leen ñëwee tey jii pour damay laaj pour laaj ma Dame la moo nekk liggéeyam fii si Nioro. Ah, dinaa si kontaan parce que man si loxoom laa jaar. Dame presque bu may bàyyi jàng CM2 laa bàyyi jàng, def benn année entrée en sixième ma bàyyi. Sama papa wax ma mu ne ma ne ko métier. Mu ne ma foo ko choisir, ma ne ko daal ku ñuy wax Dame Gueye. Boobu Dame Gueye damay dégg ay turam. Ma ne ko si daal ku ñuy wax Dame Gueye foofu laa ko choisir. Dame Gueye moo ma jàngal métier. Def naa si moom 18 ans, 18 at may ber. Man mi si moom laa jaar wax dëgg-dëgg Yàlla. Tey jii de bu ma demee tey jii ba toll fii, man lu may wax avant su ma ndey ak suma baay Dame Gueye laay wax. Ba benn jour ñu ngi si doon toog waxtaan man ak suma yenn copain, man leen man de tey Dame tey mu naa ma ne ko bilaa may suma xol di sedd lu ma ko defal ma am doom bu góor ba tuddee ko ko tey, parce que tey jii boo xoolee tey jii tey la moo nekk ci man moom moo ko def tey jii ba mu tax ma ci tedd ci ko àdduna.
Yow yan témoignage nga ñu mën a defal ci Dame?
Waaw, Dame moom li ma si mun a wax moom bëri na lool. Foog naa bu ma ko doon wax Fii ba suba du jeex. Waaw, ndax dañu ne àdduna ki la jàngal métier mënuloo ko fay. Sa waajur, sa sëriñ ak ki la jàngal métier mooy ñi nga xamante ni mënoo leen fay. Na ma ko daan na ma yónni Kaolack di ma jox xaalis, di ma jox chaque jour. May tàggu sama papa, mu ne ma: "Yow yaa ngi dem Kaolack di jëndi bagage ay 700 000, 800 000, te sa patron rakkam mu ngi si atelier bi, lan moo tax du ko jox?" Ma ne ko: "Non, loolu moom xaw ma." Waaw, wax dëgg Yàlla, dem naa bu mujj gi su ma añi jee, bu ma demaan sama kër sax añi, suñ kër añi, damay làqatu sax pour gaaw dem gonti ngir bañ a togg sax ataaya, ngir jàpp bi ma jàpp. Am na loo xamante dund neen ko, xëy na tey sax laa koy mën a leeral. Tabaski bu jot daan na ma xotti yére te kenn du ko yëg. Su ma feebaree dina ma jëndal samay ordonnance te kenn du ko yëg. Te foog naa loolu ba tey ñu ngi dund ak loolu. Am naa jël nañ ñu fi man ak Baram Thiam comme ay maître d'apprentissage, yóbbuwaat ñu ñuy defaat ay formation Kaffrine, ñu demaat fekkaat ko fa. Tey samay xale aussi yu may formé demaat leen fekkaat ko Kaffrine, mu yoraat leen ba nu mu defaatee aussi fabrication matériel agricole bi, mu nekkaat seeg samay apprenti. Am na sax yu bari yoo xamante ni nekk na samay apprenti, loo xamante ni dama koy dindi sax muy dëgër, mais dama ne ñii bu ñu demee atelier daam, biñ ñibbisee dama ne leen: "Waaye yéen nan bi ngeen demee atelier ba, lan ngeen fa gis? Bi ngeen demee, nan ngeen gisee organisation atelier bi ak wàllu liggéey? Parce que fii laa leen doon xaar. Bëri bëri na nag li ma doon bëgg a régler si yéen muy të. Jàpp naa ne bu leen demee foofu, bu leen génnee, di ngeen xam man lan laa namm si yéen ak lan laa bëgg si yéen." Te loolu foog naa xale yi def neen ko fa. Vraiment daam ku ñàkk kiñaan. Daam Gueye am na xam-xam, macha Allah. Leen ñu fi yóbbu ñu lycée technique Thiès, ñu def fa formation aluminium ak charpente métallique. Jógee fa aussi demaat Kaffrine fekkaat ko fa. Yàlla defit aussi samay apprenti jaaraan nañ ci moom ngir aussi mooy fabrication machine agricole yooyu. Fekkoon na aussi man samay apprenti, samay xale, man am neen CAP, parce que damay liggéey ak état si côté boobu. Benn projet bu ñu doon wax SN 028. Waaw, jamono yi mun naa ne xale bu ma yor 3 ans dañ état moo lay certifié. Waaw, te loolu lépp aussi dama si ànd ak moom, moo may xelal. Daam daal ba léegi bàyyiwul ñu. Tey liggéeyu aluminium bii ngeen ñu gis nii, daam moo ma ko jox. Waaw, mooy aluminium bii, liggéey bi daam moo ma ko jox, maa ngi koy liggéey nii sama atelier. Waaw, keroog bi ma si waxtaanee ak benn kilifa, dana ma lii yombul, jàngal nit métier mu dem ba yor atelier, nga amaat liggéey encore di ko joxaat. Wax dëgg Yàlla, mooy aluminium bii, liggéey bi ngeen ñu gis nii, moo ma ko jox. Xaw ma nag nan la, xaw ma nu mu waxee xaalis, xaw ma dara. Ñëw na daal ne ma daal jëlal lii liggéey ko, maa ngi koy liggéey nii te maa ngi koy livré. Wax dëgg Yàlla, xëy na loolu lu ma ji la, maanaam lu ñu jiyante la daal. Vraiment daal dañ koy ñaanal Yàlla xam-xam bi gën a sell, lépp loo xam ne def na ko ci doomu jàmbur yi, Yàlla fay ko ko ci njabootam. Waaw, mu am njaboot gu barke. Waaw, te it yàgg nañu di ñu wax nañu bu leen amee seetlu de, man amul kenn ku jaar sama place. Bi ma ko gëjee wax yàggul. Jaar sama place ba pare sonn wala nga torox, parce que Alxuraanul karim, daam toog neen wéet mu waxaan ma loolu. Waaw, parce que mu ne sama atelier façon nit ku baax ku nekk liggéeyal ngeen ko, borom xam-xam ak wàlliwu Yàlla ku nekk daan na ñëw atelier ba di liggéey, te liggéey ba ñun ñoo ko yoroon di ko liggéey di ko teg si yoon. Moom toog neen mu assurel ma loolu, ne ma bu leen góorgóorloo tuuti rek am lépp lu ngeen bëgg si métier mi. Te loolu alhamdulilah, alhamdulilah. Ñooro nag xamuñu daam. Daam demal Kaffrine nga laajte kan mooy daam. Waaw, boo demee Kaffrine ñu wax la kan mooy daam. Daam mun naa ne ingénieur la en structure métallique. Waaw, daam du professeur, daam ingénieur la. Ba tey mooy suñ njaatige. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, barke Cheikhul Khadim. Loolu daal laa am lu ma si kii. Yéen maa ngi la ñuy sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa wax ji moom. Waaw, sama xol moom, waaw, maa ngi yëg leneen daal. Jërëjëf.
Lan moo ci sa réaction?
Waa, di ko rafetlu. Xaw ma lan lay wax, parce que mën naa ne ñoom ñoo baax, ndax atelier bi dans les temps ñoom bi Yàlla defee ma am sama atelier yi, commencé recruter sama rakk yi, ñoom Yàlla def ñu am chance boobu. Ñoom ñoo nekkoon première promo boo xamante ne donc ñoom ñoo nekkoon atelier. Léegi nag atelier boobu ñoom ci leen formé. Daanaka boo xoolee am na ñoo xamante ne intervenir nañu ci contenu yu ma leen doon jox.
Parce que man fu ma dem, Yàlla day def damay am tableau, am table. Donc ñoom dama leen a former théorie ak pratique, parce que apprenant bi ngay jël former ko théorie ak pratique, c'est que sa machine day gën a dund. Boo ñëwee bees, li may njëkk a def mooy que outillage yi nga xamante ne moo fa nekk, dama la koy defal en techno. Outillage bi lii lay jariñ, nii nga koy utiliser, boo defee nii da nga koy da mu gaañu, mu yàqu, boo defee nii da ngay gaañu, xam nga. Déjà jox ko processus yi nga xamante ne moom la soxla. Bu ko defee buy utiliser sa machine wala muy utiliser yenn outil, du gaaw a yàqu. Loolu moo taxoon ci loolu leen adopté nag ba fu mu toll nii. Daanaka presque ñoom ñi fa duggoon ñëpp, boo xoolee tey ëpp nañ sax presque tey ñi jaar atelier yëpp ëpp nañ 20. Mais Yàlla dimbali na ma ba nga xamante ne képp koo xamante ne jaar nga atelier tey, mën naa ne am nga loo xamante ne moom ngay kii quoi, moom ngay régler say problème. Te majeure partie yëpp, boo xoolee ñi fi nekk fii ci Nioro, yore ay ateliers yi nga xamante ne ñoo gën a mag, daanaka ci atelier boobu leen génnee.
Yow lañ jaar, waaw.
Te am na ñoo xamante ne tamit ñu ngi ci biti. Xam nga, am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biti. Am na ñoo xamante ne tey ñu ngi liggéey feneen. Daanaka loolu yëpp vraiment mën naa ne dama leen koy santé, parce que témoignage bi ñu def vraiment mënoon nañ ko ñàkk a def, mais bi ma ko gisee dafa nekk surprise ci man. Donc ma di ko rafetlu te xam ni tamit vraiment daanaka ñoom ñëpp, ñun ñëpp benn lañu. Te tamit dama lay témoigner ci ñoom. Am na événement bu jot, xëy na man maay bañ wala des fois ma génn sax du ma dem benn atelier, mais bu ma defoon benn pourtour nii rek jaar ci ñoom, balaa may dem, ku ma taxaw atelier am da ngay yëkkati dara na ma monsieur Guèye am ci lii, comprendre. Kon ma xam ni loolu ba tey kóllëre googu ñoom ñu ngi koy jàpp quoi, ñu ngi ko kii.
Wax nañ ci lu bëree bëri lu rafet, wax dëgg Yàlla, ci biir témoignage.
Léegi boo xoolee presque ñi fi nekk mooy apprenti yi nekk atelier, daanaka ñoom ñooy dawal machine bi. Lii mooy moom mooy rouleuse bi quoi. Daanaka presque suñu tool yu bari fi lañ koy centré.
Mooy ban machine?
Waaw, bii nag moom presse plieuse la. Daanaka boo xoolee suñu opération de pliage yi ñuy def yëpp ci wàllu machine bu mel nii, plieuse bu mel nii moom lañ koy defaree. Dafa nekk plieuse boo xamante ne nag daanaka ñun ñoo ko formel suñu bopp, créer ko, defar ko, parce que des fois duñ doon am ay problèmes yoo xamante ne boo bëggee defar, boo bëggee plier, dañ ciy sonn. Moo tax ak suñu xarañ moo tax fu mu toll nii ñu defar plieuse boo xamante ne léegi dootuñu amati problème boo xamante ne vraiment boo bëggee soxla rek da ngay plier.
Pour lem pour tool bi.
Waaw, pour lem tool la.
Waaw.
Soxla clavette. Moo tax léegi dafay clavette quoi, dafay defar benn kii quoi, nga xam ne ëllëg benn poulie moo fay dugg, mu am benn freinage boo xamante ne moom la ñuy wax clavette. Loolu mu vraiment mooy njëriñam. Fu mu toll nii ci opération boobu la ñu toll ci atelier bi quoi tey.
Waaw. Ban?
Waaw, bii nag moom day nekk moom la ñuy wax perceuse à colonne. Moom donc dafa nekk perceuse boo xamante ne dafa taxaw. Léegi moom dafay bënn côté verticalement. Bu trou yi mu soxla yëpp presque perceuse yi ñoom ñoo ñu koy bënnal. Loolu moom mooy njëriñam. Moo tax tey ñu doon def opération bi, moom day trouer quoi, dafay bënn. Day bënn lépp loo xamante ne moom weñ la quoi. Donc daanaka boo xoolee presque suñu ñu dëgër yëpp, moom fi lañ koy daggee. Moom moo tudd par exemple scie électrique. Presque scie bu baax la, daf ñuy jàppale ci liggéey. Des fois ñu toll foo xamante ne arbre bi pour nga dag ko scie à métaux pour mu jub, dafay metti.
Surtout
il fallait que, waaw, weñu acier yi, il fallait que ñu indi ko fii, usiner ko fii. Moom vraiment loolu mooy njëriñam. Boo xoolee presque daanaka moom dafay dagg. Boo ko xoolee nii presque teg nañ fer bi, gis nga ko, dagg na ko léegi. Waaw, boo gisee léegi fer bi nii, gis nga ko.
Waaw.
Daf koy dagg dagg bu rafet, dagg bu jub quoi. Moom daanaka boo ko xoolee mooy tour. Daanaka lépp loo xamante ne moom la ñuy usiner, moom fii lañ ko indi. Par exemple bu ñu soxlaa par exemple benn cylindre boo xamante ne cylindre bu mag la, comme ni ngeen ko gisee nii, léegi dafay agrandir parce que diamètre bu ñu soxla au moins war na mat ay 50.
Kon donc amuñu foret de 50 te perceuse bi mënu ko bënn.
Waaw.
Léegi dañ koy indi ci tour bi quoi. Bu boobaa tour bi moom mooy def opération boobu. En même temps boo xoolee yeneen arbre yi tamit, daanaka presque moom moo koy wàccee. Léegi bu ñu amee arbre boo xamante ne arbre bu mag la, léegi ñu war ko dugal fii. Tour bi ci boppam moom moo koy ajusté ba nga xamante ne dana ñëw après mën a dugg foofu.
Moo yokk diamètre bi.
Encore sànq présenté woon naa leen machine bi. Léegi ñoom ñaar boo boolee arbre bi ak poulie bi, kon donc war na mën a am benn lu ko freiné. Loolu mooy clavette bi. Donc ni muy amee clavette fii, ñu gas ko, machine bi gas ko, noonu la ñuy gasee poulie bi. Bu ko defee léegi clavette bi bu nekkee ci biir daf koy arrêté. Lii nag boo gisee presque ñoo ñu di ko def. Donc atelier bi dafa nekk atelier boo xamante ne daanaka ñun lépp la ñuy def. Dañuy def fabrication, dañuy def structure métallique, parce que dañuy liggéey ci wàllu machine agricole, en même temps di liggéey ci lu bari. Donc te bu njëkk ba di doon def, bu ñu soxlaa dara, dem def prestation, dana baax sax, mais moment bi ñu ko soxlaa en général dafay nekk moment boo xamante ne day yeex. Te donc prototype yi ñuy réaliser daf ñuy permettre toujours pour que léegi boo bëggee defar dara, da nga mën a ñëw fii rapidement nga ajuster ko ba nga xamante ne dafay nekk pièce boo xamante ne day nekk pièce bu correct.